Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ñii nga xam ne ñoom ñooy député ya ñu fal ci Assemblée nationale, ñoom de su leen yeboo ñu xam ne bu ñu juboowul ci seen biir, doxalinu Assemblée nationale dinay wéy di xajam. Autolikaay bii di ci Quotidien moo ñuy xamal ne ni limu député yi tëddee, waa Benno Bokk Yaakaar daal di am ci lu tollook 80 yu tegal 3, ñi nekk ci l'opposition bi toll ci 82. Su fekkente ne kon waxtaan ba juboo amul ci seen biir, mën nañu xajamal nii nga xam ne noonu la Assemblée nationale di doxalee. Loolu sax moom moo tax boo culikaay bii di ci Quotidien daal di nemmeeku ne bu ñu xoolee bureau bi nga xam ne moom mooy bureau bu Assemblée nationale te mu am ci lu tollook 20 membre, 10 ya ñoo nga bokk ca mouvance présidentielle, yeneen 10 ya ca des nag bokk ci l'opposition bi. Li ni mel moom guléet ñu koy nemmeeku ci Assemblée nationale. Loolu sax moom moo tax ba suñu naataango yu tulikaay bii di ci Quotidien gis ne waxtaan ba juboo rek de moom mooy mun a am foofu nga xam ne de moom mooy ca pencum ndaw réew mi. Wante dafa mel ni ne Abdou Sané moom mi nga xam ne mës naa nekk député, moom àndu ci li ni mel, ndaxte la mu gis moom mooy ne blocage moom dinay wéy di am foofu nga xam ne de moom mooy ca Assemblée nationale. Alioune Souaré nekk moom it ancien député, wante xam-xamam màcc ci wàllu droit parlementaire, di gis ne foofu nga xam ne de moom mooy ca Assemblée nationale, bu ñu sukkandikoo ci règlement intérieur bi, amul benn texte boo xam ne dafay daal di firndeel ne décision yay bàyyeekoo ci bureau bi dañ ci war a waxtaan ba juboo wala boog dañ cee war a voter, ndaxte nee na daal règlement intérieur bu Assemblée nationale ni mu tëddee nii, la ca war a gën a fës daal moom mooy liggéey bi nga xam ne ñii di parlementaire yi ñoom ñoo ko war a def. Ñu desandi ba léegi ak député ya nekk ci Assemblée nationale, rawatina nag ñi bokk ci Yewwi Askan Wi, ndaxte Le Mandat moo ñuy xamal ne ñoom taxaw nañu temm ginnaaw tëkku yi nga xam ne nag njiitu réew mi daal dina koy fësal jëmale ko ci seen ndodd. Ñoom ñooñu nga xam ne kon ñoom ñoo bokk ci biir Yewwi Askan Wi, démb ñu ngi doon amal ab ndaje di xamal Macky Sall ne su fekkente ne am na ay projet de loi yoo xam ne dañu koy yóbbu ci Assemblée nationale, faw ñu daal di koy bind ba mu leer nañ de, bu ci amee benn linti linti rek ñoom dinañu ko daal di gàntal. Député yooyu, colikaay bii di Critique moo ñuy xamal ne ñoom dañoo fas yéene sax jàppale ki nga xam ne de moom mooy Barthélémy Dias, ndaxte suba la ñuy xam verdict bi ci affaire Ndiaga Diouf. Colikaay bii di Critique nañu kon 52 député yu bokk ci biir Yewwi Askan Wi bu subaa dinañu dem fa li nga xam ne moom mooy ca tribunal ngir jàppale seen nattango bi nga xam ne de moom mooy Barthélémy Dias. Ñu daal di jokki ci mbirum ñetteeli mandat, ndaxte su fekkente ne fii ci biir Sénégal Macky Sall waxagul dara lu leer fa li nga xam ne de moom mooy ca Bénin, kii nga xam ne moom mooy njiitu réew mi daal dinay indi leeral jëmale ko ci wàll gi ni mel. Ci ab ndaje goo xam ne nag société civile africaine yu bëri ñu nga fa teewoon, ci la kii di Patrice Talon daal di xamle ne moom fu mu nekk nii mandaam bii nga xam ne atum 2026 lay jeex, bu jeexee dootul nag xalaati amaat beneen mandat. Autolikaay bii di Tribune ne loolu kon la mu wundu moom mooy ne kii di Patrice Talon ma ngay won yoon bi ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall. Senelec ak MCA Sénégal daal dinañ xaatim benn accord goo xam ne dañuy gën a ñoŋal lépp lu jublu ci wàllu courant fii ci mim réew. Autolikaay bi di Le Soleil moom moo ñu koy xamal, di ñu wax ne ci wàllu koppar goo xam ne toll na ci 600 million ci xaalisu dollar la ñu fas yéene dugal nag ci programme gi ni mel. Ba léegi ci wàllu koppar, autolikaay bi di Dakar Times moo ñuy xamal ne fii ci biir Afrique dina am koppar gu toll ci 50 milliards ci xaalisu dollar goo xam ne at bu jot dañu koy ñàkk fii ci biir Afrique, te loolu ma ngay fësee ci yenn ci ay transactions yu jaaru yoon yoo xam ne daal dañu ko fi amal. Koppar gu takk goog nga xam ne nag ñu ngi ko fi ñàkk at bu jot, Office des Nations Unies contre la drogue et le crime dafa mel ni nag ne taxaw nañu temm ngir daal di koy xeexee ci ni mu waree. Wax ci wàllu tàggat yaram, suñu naataangoo yu suñu bii di Stade ñu ngay ñëwaat ci entraînement bu njëkk bi nga xam ne suñu gaynde yi ñu ngi ko doon amal ca France démb. Am na ci lu tolloog 22 gaynde yu fa daal di teew, wante dañoo gis ne Mendy ak Fadiga ñoom de dañoo forfait. Ci biir colikaay bii di sunu lamb, Mamadou Ali Ndiaye nekkoon préparateur physique bu Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux moom mooy ñëwaat ci wuutu gi nga xam ne nag kii di Yankhoba Diattara wuutu na Matar Ba ca ministère des Sports. Moom mu daal di gis ne loolu moom lu war la, ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Matar Ba lañ doon xaar ci moom ak tamit la mu waroon def ca ministère des Sports defu ko fa. Kon kay looloo tax nag njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di ko fay jëlee. Ñu jeexale ko nag ak xibaar bu tiis bi di génnub àddina imam Moustapha Guèye mi nga xam ne moom moo jiite woon Association des imams et oulémas du Sénégal. Moom ca Paris la daal di génne àddina ginnaaw ab feebar boo xam ne moom moo ko tëral. Moom nekkoon na ku ñu ràññee woon loolu ci émission religieuse bi di Lettre musulmane, tontu bataaxal goo xam ne ñu ngi ko doon tekk ci RTS alxames ci guddi bu jot. Groupe Sud Communication di jébbal njaalam njabootam, wante it mbooloom jullit. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir autolikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.